Ñun waa Sénégal, Yàlla lañu gëm, Ahmad lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم. Gannaaw ci loolu, ñuy sant suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci jaamam ba, di sang ci ñun, di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla moom mi dara tawul, Yàlla na Yàlla dolli ci réew mi jàmm, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, jàmm wër réew mi képp ba ñu séddaale ci àdduna gi, ba suñu kilifa diine yi, suñu Borom mi dara tawul dëgëral seen kàttan, dolli leen wér, dolli leen gudd fan, ba bépp naal gunu naal bëgg jëmalee diine kanam, suñu Borom sottal ka, barke yonent Yàlla Muhammad. Den fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak Talibé TV. Wax naa leen ni Talibé TV, c'est cheminer sur la trace de nos ancêtres. Man nag Thioune Bëgg Bamba maa dox tey ba ñëw fii ci Parcelle unité 5. Unité 5, kan lan fi fekk si? Ñu ngi fekk sëñ Mansour Ndiaye. Sëñ Mansour Ndiaye di seet ci sëñ Mor Ndiaye Ndiama. Sëñ Mor Ndiaye Ndiama di muqaddamu Seydi Hadji Malick, nga xam ne mi ngi dëkkee Daara Jolof, dëkk bu ñuy wax Ndiama. Mu def benn tàkkusaan goo xam ni mi ngi ko darajaalee turandoom di Cheikh El Hadji Mansour Sy Balxawmi ibni Seydi Hadji Malick Sy, def ko conférence, def ko gàmm. Kon ba léegi Cheikh ñaan ci biir ñu seetaani événement bi.
Jox oustaz moom it moom kàddu yu ñu jàllale, ndax mënta ñàkk. Oustaz di sëñ Ibrahima bi ñuy sant fekk mu génn di seen kilifa, Yàlla dogal it mu ñëw représenté fi xalifa, représenté fi xalifa ba sëñ Modou Absa, mu représenté tamit magam Alhaaji As Malick Ndiaye. Sëñ Ibrahima Khalil, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di rafetlu teewaay bi. Alhaaji Baba, Alhaaji Baba, foog nga sànni seen kàddu.
Wala leen sànni kàddu rek. Waaw, il faut mu sànni kàddu ndax sa njaboot di yëngu ci mbir, nga ñëw rek, ñëw gi nga ñëw rek rafet na, waaye ñëw wax ni nga ko gisee day gën a rafet. Waaw, ñu baal rek jox Imam Baba Lo.
Alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala li ñu commencé ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko eggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala Yàlla na Yàlla faj seen xaaj. Di nuyu suñu Mansour mi nga xam ne moo organisé lu mel nii. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ci Yàlla jàppale. Njëlbeen nag moo mel nii. Diine lislaam njëlbeen lépp ci nii rek lay commencé, mooy wéet rek. Su wéetee rek am nañ ci barke, am nañ ci yaakaar ne Yàlla dana ko mës a yëkkati. Mais mbir bu jógee rek ci lislaam jógee rek am doole du sori. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, commencé nañ ko ci atam ren mii, Yàlla nañ ko def ay ati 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 at, te bu ñëw Yàlla daal, te lépp Yàlla ànd ak ngërmaande Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ngi nuyu bokk ñu ci fekk yëpp, di nuyu suñu ngañ bu baax, di ko jox wàccuwaay. Ngañ ku baax la, ku laabir la, ku mën a sonn ci Omar Sine. Fu ko Omar Sine jëme rek wala ay mbokk Omar Sine jëme ko rek, ngañ jëm na. Ngañ loolu seet na suñu xol. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla kattanal la, yaa ci équipe bi nga ànd yëpp. Maam Thierno, yow itam ñu ngi lay sant di la gërëm. Sëñ Mansour ak sa papa ku leen xam benn lañu woon, mosu ñoo tàqale ko. Waaw, muy sëñ Abdou Ndiaye nga xam ne Yàlla ñu Yàlla yokk leeral, Yàlla dëgëral ko. Sëñ Abdou Ndiaye mook sa papa benn lañu woon, foo leen mas a fekk ci daara rek benn lañu woon. Kon su ñëwee fii fekk la fi yaa Mansour ngeen ànd, loolu suñu yaakaar dana ci dëgër bu baax a baax baax. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla uuf gi nga ko uuf, Yàlla na ko yàgg uuf bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu suñu Basiru Gueye mii moom nga xam ne moom itam kilifa la ci barab bi, di wàccuwaay ci Mansour, ndax bàyyi moo ko jàng alquran ba mokkal, moom Basiru Gueye mi. Kon moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam, di ko wax fii mu ñëw sa barab la, yaa moom lépp. Kon yow itam ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaan Yàlla, yal na Yàlla jàppale la, jàppale mboolem bépp jullit. Sëñ Omar, sant nañ, kontaan nañ, gërëm nañ, am nañ yaakaar ci daje bi nga xam ne muy tàkkusaan sëñ Mansour Sy. Am nañ ci yaakaar, yal na ko Yàlla gën a jëm kanam.
Amiin, incha Allah.
Li leen di digal mooy bu leen tay, bu leen yokka, continuer leen. Am nañ ci yaakaar, Yàlla bu yaakaar bi tas. Li si des nag moom mottali ñu ko yow ak sëñ Ibrahima Ndiaye di mag ci yéen, ñu fekk ko ci barab bi. Loolu kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax, di ko ci gërëm, di ko ci ñaanal Yàlla. Ndax tey mooy seen Abdou Ndiaye, mooy seen mag, waaye mooy seen baay, moo fi taxaw, moo fi taxawaay waaye as. Kon ñu ngi koy sant moom itam di ko gërëm. Ñëw bi ma fi ñëw nag, dama fee ñëw ngir cofeel ci gi ma amoon ak seen waajur, ndax lu ma am ci alquran, xam ko ci alquran, maa ngi ko jëlee Njama. Kon su ne surtout Mor Ndiaye Njama ma ngay taxawal dara ci Dakar, war naa jógee Mbuur ñëw teg sama tànk, ñu gis ma rek ma wàññeeku. Moo tax tey ma ñëw ci barab bi. Ku ne xam na ne maa ngi ko béy, ñu may liggéeyal si kër ga, ña ma fay xaar, ñoo ma doon woon léegi. Man la maa ngi ci yoon, maa ngi ñëw, bu damaa mënutoon a ñàkk ñëw. Ñëw gi ma ñëw nag, damaa ñëwaale si As Ndiaye. Biig la jógee Jolof, ay 5 heures ci la door egsi. Ñëw fi suñu Muxtaar Siin, léegi la ma doon woo moom itam, na ma naa ko waxal suñu Mansour bëggoon naa ñëw, waaye xat-xat ak jamono moo tax ñëw. Suñu As Ndiaye loolu moo tax gàmmu la jógee woon alxames bii, biig mu jógee Njama ñëw, looloo tax ñëw, ndax ak yaram moom moo sutante. Kon moom itam ñu ngi koy sant di ci gërëm, ñoom laa fi teewal ñëpp. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaan Yàlla, rawatina suñu ngañ mii nga xam ne lu Njama xewal ñu woo ko rek mu ñëw, dañ ci xol seet si yow, mënuñ laa fay, Yàlla moo la mën a fay, Yàlla Yàlla fay. Kon fii la ñuy yemale suñuy kàddu di wax mboolem ku ronu tànt bi, li nga bëgg ci ay say xaajo àddina ak àllaaxira, Yàlla xam na ko, Yàlla Yàlla fay.
Amiin.
Ñu nuyu suñu soxna jigéen ñu baax ñu ma day fàttaloo ak ñi ci gannaaw ñëpp.
Di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Moom lu takk si Sëñ Abdou Ndiaye rek, Ndeye Fatou Lo bëgg na la, sopp na la. Xamoon na bu ñëwee dañ ko fekk. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom day màggal mu jógee buur ñoom ñëpp.
Ak Buri Njaay ñoom.
Ak Buri Njaay ñoom, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla Yàlla fay leen. Lii mooy ak mbokk. Ak mbokk koy dundal Yàlla jàppal. Waaye ak mbokk képp koo xam ne ki doo koy dundal, Yàlla subhanahu wa taala xam na say mbir du jag. Kon Yàlla Yàlla fay leen. Ngeen baal ñu àq ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yow yaa suñu kilifa, suñu bàyyi nga, suñu mag nga, loolu Yàlla dogal. Tey ku ne xam ne xat na ci, xat na lool ci yow. Ñun ñi la xam, xam nañu ko. Nga wan gannaaw yooyu yëpp, ñëw ngir Yàlla ak bokk. Yal na Yàlla fay ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk moom Yàlla warlu ne ku ko taxaw ma taxaw la, ku ko dagg ma dagg la. Yow nag taxaw nga bokk, yal na Yàlla taxaw la ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Imam Baba Lo, yal na Yàlla fay. Bismillah. Waaw, kon Xalil leen nga def ñaan.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واكفنا شر كل مريض بك من إنس وجن وباء وفرنا في ذكر الكريم النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق لا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Abdou Ndiaye Jama Yàlla may loxo yi ca kaw amandalira bi karimi ñoo ngi sant di way Tafsir Babaay Abdou Ndiaye Jama Yàlla may. Ay soxna
Abdou Ndiaye Jama Yàlla may.
Lay lay la mbaaxam gi moo
yaatu
penku sow ba ñu ñëw mu jël ñu foop ñu defar ngir xayri ba.
Ayu amasin xamal
Ay Abdou Ndiaye mbaaxam gi moo mbooleem penku sow ba ñu ñëw mu jël ñu foop ñu defar ngir xayri ba.
yaatu Abdou Ndiaye Jama Yàlla may.
Baay Ibrahima mbaaxam gi moo
Yaatu
Baay Ibrahima mbaaxam gi moo
Yaatu
Baay Mansour Ndiaye mbaaxam
gi moo yaatu
Baay Asmalik
mbaaxam gi moo yaatu
Baay Omar Ndiaye mbaaxam gi moo
Yaatu
Sëriñ Mam Cerno mbaaxam gi moo
yaatu
Sëriñ Basiir mbaaxam gi moo
Yaatu
Ku ñëw mu jël la faveur xayri ba.
Xamal
Ngi sant
Tafsir Baay Abdou Ndiaye Jama Yàlla may.
Am rabbil karimi sant di way.
Sunu baay Abdou Ndiaye Jama buur Yàlla may na ko cër.
Sopp Baay Mansour Ndiaye.
Waaw, Baye Mansour Ndiaye.
Mbaaxam gi moo yaatu.
Maa yaatu.
Mbooleem penku sow dañu ñëw ay Abdou jël ñu fab ñu defar.
Ngir xayri bani basar.
Moo ko tarixatu Tijaan.
Tarixatul Tijaan.
Ci taloo ay
ndigalam.
Moo sopp baayam Maam Mor Njaay buur Yàlla may Sërif naar yi.
na ko cër. Sërif naar yi
ku ñëw
Nee na ku xam siyaare Istimdaad ci tariixa bi, nee na mooy siyaare tëbb. Nee na gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mu ngi jiital ci nuyoo bi Alaaji Amadou Afsa Njaay. Nee na mooy suñu kilifa di xalifa Serigne Mor Ndiaye Ndiama. Nee na ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal fan te wéral ko ak njaboot gi topp ci ginnaawam yëpp. Nee na mu ngi nuyu suñu waajur fi jóge léegi, Sëñ Baba Lo. Nee na yal na Yàlla yàggal taxawaayam te fay ko yiw. Nee na mu ngi nuyu magam Seex Seydi Hadji Malick Ndiaye. Nee na teewu fi, waaye teew na fi. Nee na ndax moom mu ngi fi, ñun ña ngi fi. Nee na kon teewaayam, nee na moom na ñàkk. Nee na comme ngant am na.
Minal usri maa laa yubayyin.
Mu ne inna minal usri maa laa tubayyin.
Ngant yoo xam ne mëneesu ko wax.
Nee na am na ci ngant yoo xam ne kenn mënu koo leeral.
Ñu nuyu Maam Thierno.
Nee na mu ngi nuyu baax Imam Thierno. Nee na rakkam la. Ju baax.
Am na loo xam ne yéen xamu leen ko.
Nee na am na loo xam ne ñun ñii xamuñu ko.
Ndax fekkee wu leen ko.
Ndax fekkee wuñu ko.
Ndax maa ko fekkee.
Nee na moom mii moo ko fekkee.
Waaye juróom.
Nee na way juróom.
Suñu baay Alaaji Baba Ñang.
Suñu papa Alaaji Baba Ñang.
Suñu waajur Abdourahmane Ndiaye.
Ak suñu waajur Alaaji Abdourahmane Ndiaye.
Ñu woon ñaar benn lañ.
Nee doon woon ñaar de kenn lañ.
Thierno nag jógu ci.
Nee na Thierno mii jógu ci de.
Sama xarit.
Nee na rakkam la waaye xaritam la.
Maa ngi renouveler sama confiance ci moom.
Nee na ma ngi yokk confiance am bu baax ci yow Thierno.
Cofeel ci moom.
Ak cofeelam ci yow.
Réeréwu ma ak moom ci saayir, réeréwuñ ci batin.
Nee na Thierno mii moo Xalil réeréwul ci zahir, réeréwul ci batin.
Ci bu mu xalaat dara.
Nee na bu mu xalaat dara.
Ndax mbokk.
Ndax mbokk.
Kuy ragal ragalal mbokk.
Nee na kuy ragal ragalal mbokk.
Sama waxtaan sax ci mbokk laa koy def.
Nee na waxtaanam ci mbokk la koy def.
Ndax mbokk.
Nee na ndax mbokk.
Alalu Yàlla la.
Alalu Yàlla la.
Lii lépp mbokk ko waral.
Nee na lii yëpp mbokk ko waral.
Di nuyu sëñ Basir.
Nee na mu ngi nuyu baax Alaaji Basir Gueye mii toog.
Yéen da ngeen di wax seen mag la, waaye du seen mag.
Nee na ñun dañuy wax suñu mag la, waaye du suñu mag.
Seen doom la.
Nee na suñu doom la.
Tafsir Ngañ.
Nee na waajuram Tafsir Ngañ.
Moom la Mamoor njëkk a wax loo ci njam.
Nee na moom la Maam Mor Ndiaye Ndiama njëkk a wax la ci njama.
Mu ne ko mu wax ba pare.
Nee na mu wax ba pare.
Mu ne ko lu tax nga sant ma ko?
Mu ne ko lu tax nga sant ma ko?
Dama bëgg ñi ñi xam la.
Mu ne ko damaa bëgg nit ñi xam la.
Kii sëriñ du wane bopp.
Mu ne ko liggéey. Moo jàng.
Mën a jàng.
Ba mën a jàng. Ba firi Alquran.
Jàng maani.
Jàng maani.
Jàng badi.
Jàng badi. Jàng sarf.
Kalaam.
Jàng kalam.
Ilmul bayaan.
Jàng ilmul bayaan. Jàng naxu. Jàng waarut.
Ba matières yi, matériels yi nga xam.
Nee na ba matière yi nga xam ne yëpp.
Soo ko peegut.
Soo ko peegul.
Amoo autorisation.
Amoo autorisation.
Pour firi Alquran.
Pour firi Alquran.
Seydina Omar Fouti.
Nee na Cheikh Omar Foutiyou.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Boo daan firi Alquran.
Nee na soo daan firi Alquran.
Mu ne am sa lijaasa.
Mu ne am sa lijaasa.
Lijaasa mooy autorisation.
Mooy lijaasa mooy autorisation.
Boo ko joxul lijaasa.
Nee na boo ko joxul lijaasa. Mu caw la.
Alquran kenn waru ko firi.
Nee na Alquran kenn waru koo firi te amuloo lijaasa.
Tafsir Ngañ nag loolu dalu ko.
Nee na Tafsir Ngañ loolu dalu ko.
Nafaana Allahu bi barakati.
Nee na nafaana Allahu bi barakaat.
Nafaana bi barakati duñ ko wax ku dee rek.
Nee na nafaana Allahu bi barakaat duñ ko wax ku faatu rek.
Radiyallahu taala anhu ku dee rek moomu ko.
Nee na radiyallahu taala anhu ku dee rek moomu ko.
Ñàkk a xam rek.
Ñàkk a xam rek.
Waral.
Moo ko waral.
Nuyu sama mag.
Nee na nuyu magam.
Sama sëriñ.
Sëriñam.
Sama xarit.
Sama xarit.
Sama ustaas.
Sama ustaas.
Ku bëri xam-xam.
Ku bëri xam-xam.
Diis gann.
Dis gan.
Te wàcc.
Te wàcc.
Mbooloo mi bay ba mën a le.
Nee na te mbooloo mi bay ba.
Ñii kenn xamu ko fi.
Nee na ñun ñii ñëpp kenn xamu ko fi.
Gànkal.
Muy ustaas.
Gànkal.
Gànkal Sall.
Jarbaat la ci suñu bay Ousmane Lo bu Bu ngeet.
Bu ngeet. Waaw, mu ne jarbaat la suñuy bay suñu papa Alaaji Ousmane Lo bu ngeet.
Moom yaayam a bokk ndey ak baay.
Nee na moo ko nee na te mbooloo mi bay ba.
Ñii kenn xamu ko fi.
Nee na ñun ñii ñëpp kenn xamu ko fi.
Gànkal.
Muy ustaas.
Gànkal.
Gànkal Sall.
Jarbaat la ci suñu bay Ousmane Lo bu Bu ngeet.
Bu ngeet. Waaw, mu ne jarbaat la suñuy bay suñu papa Alaaji Ousmane Lo bu ngeet.
Moom yaayam a bokk ndey ak baay.
Nee na moo ko yaayam ñu bokk ndey ak baay.
Doomu soxna raw ko.
Nee na doomu soxna rawu ko de.
Boo ko gisee.
Waaye boo ko gisee.
Dafa meloo mayu Uwaysul Xarni.
Nee na melokaan Uwaysul Xarni la yor.
Effacé wu.
Effacé wu rek.
Effacé wu.
Effacé wu rek.
Nag feeñ.
Nee na feeñ.
Nëbbu.
Nëbbu.
Teewut a feeñ.
Teewul a feeñ.
Di nuyu Oustaz Habib.
Nee na mu ngi nuyu baax Oustaz Habib.
Suñu doomu bay.
Suñu doomu baay. Suñu soppe.
Yal na ko Yàlla taxaw.
Nee na yal na ko Yàlla taxaw.
Di nuyu Serigne Ngañ.
Nee na mu ngi nuyu baax Serigne Ngañ Samb.
Ngañ nag moom.
Nee na Ngañ nag moom.
Sama rakk la.
Rakam la.
Sama soppe la.
Sama soppe la.
El Hadj Ibrahima Sakho.
Nee na Alaaji Ibrahima Sakho.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Dafa ne.
Alaaji Mansour.
Alaaji Mansour.
Nee na sama sëriñ.
Nee na sama.
Alaaji Ibrahima Sakho bañ na ko kër Seydi Hadji Malick noo demee ak ñoom?
Ne Alaaji Ibrahima Sakho ba ne ko kër Seydi Hadji Malick noo demee ak ñoom?
Mu ne Alaaji Sëñ Babacar.
Mu ne sëñ Babacar.
Moo ma bëggal boppam.
Moo ma bëggal boppam.
Alaaji Mansour.
Alaaji Mansour.
Sama sëriñ.
Sama sëriñ la.
Alaaji Abdou.
Alaaji Abdou.
Sama xarit.
Sama xarit la.
Alaaji Habib.
Alaaji Habib.
Sama rakk.
Sama rakka.
Ngañ nag.
Ngañ nag.
Sama rakk la.
Nee na ngañ rakkam la. Xaritam la.
Ndax yow duma ci wax ndax yow.
Nee na sëriñ bi nee na ngañ sax mii rakkam la, xaritam la, waaye mënu cee wax ndax man mii nag.
Nuyu suñu yaay.
Nee na mu ngi nuyu suñu yaay.
Soxna Buri Njaay.
Soxna Buri Njaay.
Nuyu suñu mag.
Di nuyu suñu mag.
Ndey Fatou.
Soxna Ndey Fatou.
Nuyu suñu rakk yi ñu ànd ak yëpp.
Nee na ak suñu rakk ñaan ak yëpp.
Nuyu maam Kumba Cabaan.
Nee na mu ngi nuyu maam Kumba Cabaan.
Mooy suñu kilifa ci lépp.
Mooy suñu kilifa ci lépp.
Nuyu ñu fi dese ñëpp.
Nee na ñu ngi nuyu ñi fi des ñëpp.
Nuyu suñu rakk, maa ngi jéggalu bu baax.
Nee na mu ngi jéggalu bu baax si Babacar.
Maa ngi lay jéggalu.
Nee na Babacar mu ngi lay jéggalu.
Min siddati suxuuri xafaa.
Nee na feeñ ba mu ëpp day waral nëbbu.
Moom ma ko waxoon démb.
Nee na moom moo ko waxoon démb.
Ndax mooy man.
Ndax moom mii mooy moom.
Mooy moom.
Mooy moom.
Mooy yow.
Mooy man mii. Mooy moom.
Mooy Mansour.
Mooy Mansour.
Mansour Kon moom bu ma toogee rek moo toog.
Mansour ay moom. Nee na kon Babacar, sëñ bi nee na boo toogee rek moo toog.
Ñu ngi nuyu suñu soppe Mamadou Ngom.
Nee na ñu ngi nuyu suñu soppe Mamadou Ngom.
Suñu rakk, suñu xarit.
Suñu rakk, suñu xarit.
Dem na ba njama seeti njaboot.
Nee na dem na ba njama seeti njaboot.
Nuyu suñu doomu baay, suñu lépp.
Di nuyu suñu doomu baay bi toog di Omar Ndiaye.
Badara Sall.
Badara Sall.
Di nuyu suñu rakk.
Di nuyu suñu rakk suñu Omar.
Kon kaddu yi.
Nee na kon kaddu yi.
Li ma ciy wax du bari.
Nee na li mu ci wax du bari de.
Man mënoon naa ñàkk a ñëw sax.
Nee na moom mii moo na ñàkk ñëw de.
Amoon naa ngant.
Ñaas ñëwul. Ñëwul.
Du rafet.
Du rafet.
Kenn mënu ko sara.
Nee na te kenn mënu koo sara ba mu rafet.
Mënoo ko lay.
Kenn mënu koo lay. Mënul nekk.
Su as ñëwutoon ma de Jolof it danaa ngoñ ngos.
Nee na su as ñëwuloon te mu nekk Jolof it dana fexe ba ñëw.
Omar fu mu ne.
Nee na waaye man mii fu ma nekk.
Li ma wax damay renouveler waat sama confiance ci.
Nee na moom chaque jour day dëgëral confiance am ci man mii.
Man li may wax lu la gëm.
Nee na te moom mii li muy wax rek loolu la gëm.
Suñu waajur bii sëñ Abdourahmane Ndiaye.
Nee na suñu waajur sëñ Abdourahmane Ndiaye.
Atalallahu baqaahu.
Nee na yàlla na Yàlla xare ko aljanna, yàlla na Yàlla leeral ginnaawam.
Nawara dariahu.
Nee na yàlla na Yàlla leeral xabroom, bàmmeelam.
Wa afisal aala ba'dahu.
Nee na yàlla na Yàlla wattu njabootam ci ginnaawam.
Moom dafa séddale woon.
Nee na moom dafa séddale woon.
Bi mu séddalee.
Nee na ba mu séddalee.
Comme doomi góor yi mag.
Nee na comme doomi góor yi mag yi.
Mag Seydi Hadji Malick la jàmm.
Nee na moom la amoon ak Seydi Hadji Malick.
Mu jël taawu ba yaa Marème Fall.
Mu jël taawam yaay Marème Fall di Babacar Ndiaye, mu tudde ko wajuru Cerno mi toog.
Bay Alaaji Baba Ñang la.
Bay Alaaji Baba Ñang la ko tuddee.
Séddee ko Seydi Hadji.
Nee na tuddee ko Seydi Hadji Malick.
Omar mii.
Nee na man mii di wax ak yéen.
Mu séddee ma.
Mu séddee ko, mu séddee ma ko moom mii.
Maa ko dalal baax.
Nee na moom dalal baax.
Boo leen gisee rek da ngeen yaakaar na ay classe lañ.
Tabaarakallaahu.
Waaye ñoom moom Mansour magee naa leen 10 ans.
Waaw, man mii di wax, nee na moom mii magee na ma 10 ans.
Kon boo leen gisee rek doomi kilifa moom fa tabarakallah.
Tabaarakallaahu, nee na doomi kilifa moom boo gisee tabaarakallaahu.
Maa leen mag fuuf.
Nee na moom moo ñu mag fuuf.
Waaye fu ma nekk.
Nee na waaye fu mu nekk.
Ñoom ñoo fa nekk.
Ñoom ñoo, ñun ñoo fa nekk.
Mën naa bañ a wax sax.
Nee na moom mii mën na bañ a wax.
Ndax aw ma aalu wax.
Nee na ndax amul àll wax.
Kon nag li may wax ci jotaay bi.
Nee na li muy wax ci jotaay bi.
Li sababu jotaay bi.
Li sababu jotaay bi.
Mansour, ñu ngi lay nuyu di la
Nee na Mansour, sëñ bi nee ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Di la ndokkeel.
Di la ndokkeel.
Te nit ku ne.
Nee na nit ku ne.
Sëriñ Babacar radiyallahu nee na.
Nee na sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daan wax ne.
Kenn du ko xeebal ñett.
Nee nit kenn du ko xeebal ñett.
Kenn du ko xeebal sëriñam.
Kenn du ko xeebal sëriñam.
Kenn du ko xeebal soxlaam.
Kenn du ko xeebal soxlaam.
Kenn du ko xeebal bisam.
Kenn du ko xeebal bésam.
Kenn du ko xeebal kilifaam.
Kenn du ko xeebal kilifaam.
Yow sa bis.
Nee na yow sa bés.
Sa suñu bés la.
Suñu bés la.
Te jëmm ji tedd ji ma jàkkaarloo.
Nee na te jëmm ji tedd ji mu jàkkaarloog di Alaaji Mansour.
Mooy sama wasila.
Nee na moom mii mooy wasilaam.
Ci kër Seydi Hadji Musuma julli.
Ci kër Seydi Hadji Malick. Nee na musul julli.
Wala ma def benn xalwa.
Wala mu def benn xalwa.
Wala ma ba def benn xadaratu sikri.
Wala mu def benn xadaratu sikri.
Wala ma def benn jotaay.
Wala mu def benn jotaay.
Te ñaanalu ma.
Te ñaanu Alaaji Mansour mi borom sayqun taqiyun la yuzannu bi ribatin ala istiqamatin bi lay muani, borom aynul haqiqati wa sariati innahu yahdi al murida li xaalis adyaami, borom saamil maqaami wa murdatul ulama bal taajul ula wa kama axtara xamaraani. Alaaji Mansour moo bind loolu, bind ko bàyyam sax Seydi Hadji Malick.
Boo demee ci arab yi.
Nee na boo demee ci arab yi.
Dañ lay wax ay na diwaanil mutanaqal.
Nee dañ lay wax ana ay na diwaan mutanaqal.
Ana kaggug Seydi El Hadji Malick gi taxawaalu ci mbedd Sénégal yi?
Ana kaddu Seydi Hadji Malick taxawal ci mbedd Sénégal yi kan la?
Al musaaru bil banaan.
Nee na baaraam yëpp juñ ñëpp ñi ki ñëpp juñu ba joxoon baaraam.
Habibi wa cheikhi.
Nee na mooy soppeem di sëriñam.
Wa murabbi.
Moo ko yar.
Seydi Hadji Mamadou Mansour.
Alaaji Mansour.
Najju Seydi Hadji Malick.
Mu ne mag ñu baax.
Bëgg Yàlla.
Bëgg Yàlla.
Di natt seen bopp.
Di natt seen bopp.
Ak seen ànd.
Ak seen ànd.
Sincère na.
Ndax sincère na.
Ndax yëpp ngay gis ñàkk sincère rek.
Nee na yi ngay gis yëpp ànd gu ñàkk dëgg rek ko waral.
Ñu laaj Yàlla suñu ànd bi wan ñu ci Firnde.
Nee na mag ñooñu laaj Yàlla suñu ànd bi fekkee dëgg la, wan ñu ci firnde.
Ci 1900.
Ci 1900.
Seydi Hadji Mansour.
Nee na Alaaji Mansour.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Gane àdduna.
Gane àdduna.
Ci 1900.
Ci 1900.
Soxna Astu Kan.
Soxna Astu Kan.
Waajur Cheikh Mamadou Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum.
Nee na Cheikh waajuru Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum.
Gane àdduna.
Gane àdduna.
Ci 1900.
Ci 1900.
Mawlana Cheikh Ibrahim.
Nee na Mawlana Cheikh Ibrahim.
Niass.
Niass.
Al Kawlaqi.
Al Kawlaqi.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Gane ci àddina.
Gane ci àdduna.
Firnde bi leerul.
Nee na firnde bi leerul.
Kon.
Kon.
Ñu ngi ndokkeel ñi fi nekk ñëpp.
Nee na kon ñu ngi ndokkeel ñi fi nekk ñëpp.
Di baalu àq ñi fi nekk.
Di baalu àq ñi fi nekk ñëpp.
Di wax alhamdulillah.
Nee na ma ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi alladi.
Alhamdulillahi alladi.
Wahaba li.
Mu ne ma ngi wax alhamdulillahi alladi wahaba li.
Alal kibari.
Alal kibari.
Ismail.
Ismail.
Alhamdulillahi alladi.
Alhamdulillahi alladi.
Lam yattaxis waladan.
Lam yattaxis waladan.
Walam yakun lahu sharikun.
Walam yakun lahu sharikun fil mulki.
Walam yakun waliyyun mina zulli.
Walam yakun lahu waliyyun min adulli. Wa kabbirhu takbira.
Seydina Umar ibn Xattaab.
Nee na Seydina Umar ibn Xattaab.
Bi mu nekk ci xilaafa gi.
Nee na ba mu nekk ci xilaafa gi.
Doon na yonent bi.
Doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mat ko sëkk.
Nee na tabat ko sëkk.
Dafa nekk ba mu yàgg.
Nee na dafa toog ba mu yàgg.
Mu ne alhamdulillahi.
Mu ne alhamdulillahi.
Lazi.
Lazi.
Sayyarani.
Sayyarani.
Laysa ala fawqi.
Laysa ala fawqi ahad.
Ñu ne ko maa hamalaka ala ma taqul.
Ñu ne ko maa hamalaka ala ma taqul, lu tax nga wax loolu?
Isaaru sukri.
Mu ne feeñal sant rek.
Man nga ko firi.
Nee na mën na ko firi.
Ndax lu ma wax man.
Wax dara ñëpp.
Dañu waxoon nag.
Nee na la ñu waxoon nag.
Ñu ne bukki lan moo lay feebar?
Ah, xala sëñ bi nee na dañoo laaj bukki ne ko lu lay feebar? Mun a sump.
Lu lay faj?
Lu lay faj? Mun a sump.
Man dafa mel ne yëgatuma dara.
Waaw, waaw, moom mi dafa mel dara yëgatu dara.
Waaye ñu ngi jéggalu bu Wax ji am na ay borom.
Waaye ñu ngi jéggalu bu baax. Nee na wax ji am na ay borom.
Su ngeen paree dama leen ñaan rek.
Nee na suñu paree dañ koy ñaan rek.
Ngeen jéggal ma.
Ngeen jéggal ko.
Ma yeewee ko.
Tabaarakallah.
Alaaji Abdou Aziz daana ko wax.
Alaaji daana ko wax.
Jéggal leen ma ma dem.
Jéggal leen ma dem.
Ma bàyyi leen Tabaarakallah, maa ngi nuyuwaat ñi fi toog ñëpp.
Ngi ñu bàyyi, mu bàyyi ñu fi. Nee na ñi fi toog ñëpp ma ngi leen di nuyuwaat di leen jéggalu.
Siyaare Cerno.
Di ziyaare Cerno.
Sa taxawaay ci xale yi yëg naa ko.
Tabaarakallah.
Ndax ñoo ko bokk.
Cerno, sëñ bi nee na sa taxawaay ci ñun yëg na ko ndax yéen a ko bokk.
Mansour ma ko wax, Omar ma ko
Nee na maa ngi ko koy wax, maa ngi ko koy wax.
wax. Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Yal na Yàlla fayal bopp.
Yal na Yàlla fayal boppam.
Yal na Yàlla taxaw.
Yal na Yàlla taxaw.
Yal na Yàlla sàmm.
Yal na Yàlla sàmm.
Bàyyi sa xam-xam.
Bàyyi la sa xam-xam.
Te bàyyi la sa taxaw.
Te bàyyi la sa taxawaay.
Bàyyi la sa sago.
Bàyyi la sa sago.
Nga demoon Fass.
Nee na da ngaa demoon Fass.
Ci rawdu Cheikh Ahmad Tidiane.
Tabaarakallah.
La nga fa doon wuti.
La nga fa doon wuti.
Yal na la ci Yàlla jox lu ëpp.
Yal na si Yàlla jox sa ëpp. Ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Albasir.
Yaa ngoog.
Yaa ngoog.
Gaañaa ngoog.
Gaañaa ngoog.
Programme.
Programme ba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Xalil. Yal na Yàlla fay.
Waaw, macha Allah, nga xam ni ba léegi noonu ngeen gis njàng mi ndeysaan ak waxtaan gu am solo gi fii ba léegi ci conférence su Serigne Mansour Ndiaye, moom nga xam ni sët la ci Serigne Mor Ndiaye Ñama, nga xam ni Seydi Hadji Malick Sy moo ko muqaddamal, moo ko yar, moo ko jàngal. Macha Allah, Sëñ Mansour, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax. Alhamdulilah, alhamdulilahi allazi saara ala jamihi al asmaa il jamal, wasalaatu wasalaamu ala man li daxwati sajarati al asjar wa sajaat min raatay sarifatayni al axyaar samsamaatu diini wamni isi umami seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi bararatul xiyaar. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi fii ci Parcelle di conférence Hadji Mansour Sy Bal Xawmi. Ñu koy taxawee ak suñu bokk, suñu rakk ak suñu mag ak waa koñ bi yëpp rek. Yàlla dogal moom Hadji Mansour moom ñu tuddee ma ko, ma jël bis bi tey jox ko muy tàkkusaan Hadji Mansour. Di ci am fierté lool nag, di wax ne rek ñu ngi ci kontaan bu baax a baax. Di wax ne macha Allah, ni nga ko waxee, suñu maam, Maam Mor Ndiaye Njama fële ci Njama.
Ndeysaan.
Waaw, ñun nag ñaar lañ bokkee, dañoo bokk ci Alburi sëriñ si, bokk ci ceddo bi.
Est-ce que
Mais Yàlla dafa dogal dañoo laal ci Sidi Alburi ba pare laal ci sëriñ si. Su ko defee njaayeen googu moo ñu meññ. Suñu maam di Alaaji Maam Mor Ndiaye Njama, dëkk fële ci Njama, mu xaddamu Seydi Hadji Malick Sy.
Radiyallahu taala.
Dëgg Yàlla, nga xam ne liggéey rek ak jaamu Yàlla xam. Bañ nañ ko sax borom dëgg gi lañ koy wax.
Est-ce que
Waaw, borom dëgg gi. Seydina Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne awlu man yusaafi Umar wa awlu man yudxilul janna. Yawmal xiyaam bu ñëpp dekkee, dëgg day jàpp Omar, sol yére rafet, jàpp ci loxoy Omar, yóbbu ko aljanna.
Est-ce que
Nee na xamul ku mu ciy teg, waaye ku xam suñu maam xam na ne moom la ciy teg, ndax dëggoom ci ay kilifa autorité, kilifa diine, berelu ko kenn, Yàlla rek nga xam ne moom moo ko fi teg. Loolu doon wax ñun nag, loolu di rogaat ba ci ñun. Su ko defee incha Allah suñu bay Abdourahmane Ndiaye jël ñu tuddee ni Hadji Mansour Sy kii rek li Yonent bi waxoon.
Sallallahu alayhi
ne Omar dëgg yawmal xiyaam dana soppiliku jëmm ji rafet, solu ba rafet, jàpp ci loxo Omar dugal ko. Mu ne xamul na ku ciy teg, waaye ñun ku xam suñu maam xam na ne Seydina Omar moom dëgg moom la ciy teg, ndax dëggoom nga beralu ko woon kenn, ndax Yàlla rek moo ko ñoroon.
Est-ce que
Kon daraja jooju Seydina Omar amoon, moom la Yàlla ràngal suñu maam. Su ko defee loolu nag moo nekk ci ñun, duñu ragaat ba tey. Ba tax na rek macha Allah bis bi loolu moo ko waral. Ñun tamit ñi dem comme tuddee nañu ku baax, mënuñ koo fay. Ñu del ak takkusaan tuddee ko muy takkusaan Hadji Mansour Sy, muy doog a am samedi le 6 avril 2019 lañ ko tàmbali. Ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla diñu ci defal ndam, li ñu bëgg yëpp Yàlla du ko ci def, macha Allah. Su ko defee daal xam naa loolu mooy kàddu yi nga xam ne kontaan naa ci ñu bari. Appel bi mu tombeel nag xëy na moo tax mu xaw a wéet nii, mais lépp diine la. Waaye su ko defee incha Allah ci kanam tuuti rek dañ yaa ngi ñëw. Ñu ngi dalal ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne kontaan nañ ci ñëpp.
Incha Allah.
Di wax ne incha Allahu taala ki koy taxawee nag mooy Hadji Mansour Diène, jugee ko ba Tivaouane, di jarbaatu sëriñ bi. Moom it kontaan nañ ci moom, yegsi na léegi ak ay gani autorité religieuse, autorité gani autorité sey kii aada. Su ko defee kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Ñu ngi kontaan, di kontaan ci yéen tamit, yéen bu baax waa Talib TV, ndax amul jot, jot gi amul. Jaar ngeen fu nekk, mais ñi jaral leen ko moo tax ngeen jóg tey ñëw. Ñu ngi kontaan ci loolu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq ak taysir. Fu ñu dégg rajo wala télé, Yàlla na fa Yàlla yóbbu seen télé bi. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Lépp lu mag ñi amoon ci lu baax wala alquran di araf wala ñu mës ko jàngale ñun, Yàlla nañu Yàlla boole ci loolu. Defal leen ko seen télé bi, defal ko seen président bi, defal ko seen directeur bi. Kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf sëñ kak rakkam di sëñ Umar. Sëñ Umar, nuyu nan la.
Waaw, ñu ngi leen fay bu baax, yéen waa Talibé TV, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal rek fu ngeen bëgg seen jumtukaay bi yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Umar, noo gisee bis bi?
Waa bis bi alhamdulilah, niñ ko gisee bëgg nañ ci lool, niñ ko yaakaaree woon Yàlla may nañu lu ëpp suñu yaakaar, ndax ki ñu ko tuddee di borom bés bi di Alaaji Mansour, di doomu Seex Seydi Hadji Malick. Wax nañ ne ñëpp génn nañ réew mi jàngi, waaye moom rek moo jàngee ci ëttu baayam, tabaarakallaahu, raw ñëpp, di Alaaji Mansour bal xaw mi nga xam ne bala nga xam xam-xamam dem ci ay téeréem, moom Alaaji Mansour.
Alxaaji Mansour, balaa ngay xam xam-xamam dem ci ay téere. Léegi lan nga nuy waxal tuuti rek ci tagg gi mu tagg jëmale ci baayam di Seydi Hadji Mansour ak gi mu tagg jëmale ci yonent Yàlla Muhammad?
Waaw, xam nga Alaaji Mansour moom mbindam dafa yéeme. Tagg na baayam Seex Seydi Hadji Malick. Wax na ne booy wër sëriñ bu ragal Yàlla pire, boo ñëw ci Seydi Hadji Malick dëpp ci lu ko bind na ko sayxun taqiyun laa yuzannu biribatin ala istiqaamatin bil ilaahi muhanni aynul haqiqati wa sarihati innahu yahdil murida li xaalisil atyaani.
Léegi dégg nañu ne macha Allah kàddu yooyu nga xam ni sëñ Umar Ndiaye moo ko doon jottali di kàddu Seydi Hadji Mansour Bal Xawmi. Léegi sëñ Umar, noo gisee taxawaay initiative bi nga xam ni sëñ Mansour Ndiaye jël na ko jëmale ko ci bés bi?
Waaw, tabaarakallaahu, wax nga léegi na ma ci mbindam Alaaji Mansour, nga ne ma ci baayam, ma wax la ci baayam, nga ne ma ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma bëggal tontu rek ci yonent bi, doog la wax ci Mansour. Xam nga moom Alaaji Mansour ku xamoon Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ay wayam, boo demee ci Falama daraw naa nga xam ne 44 bayit la, tombeeg mu am 44 ans, mu def ko ca Medina Munawara ci ngoon ngoo ci yoor yooru altina, ma nga cee naan wa dawatul usma yu zallu bi zillihi yamunu bila manin wa yen fil mahasiya. Mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu yowmal xiyaamee moom mooy garab gi nga xam ne ñun ñëpp ci keram la ñuy yaakaar. Ku yaakaar ku kerluwut ci keru Seydina Muhammad, naaj dana rey keroog yowmal xiyaam.
Léegi macha Allah, ku yaakaar ci këru Seydina Muhammad doo am naaj yowmal xiyaam. Loo nuy waxal tuuti ci sëñ Mansour, initiative bi mu jël ngir it ñëpp a ngi taxawal ay moroomam di taxawal leneen, moom mu taxawal conférence jëmale ko ci diine, jëmale ko ci bal xaw mi?
Waaw, Mansour li mu def defalu ko boppam kese, àdduna bi yëpp la ko defal, ndax kenn ku ne am nga yéene def bés Alaaji Mansour, waaye dañuy wax ne am na loo xam ne man ko taxul nga def ko.
Dëgg la.
Te mu fees dal ak njëriñ, bëgg ko taxul nga man ko.
Dëgg la.
Te mu fees tepp ak njëriñ.
Ku Yàlla dogal ci yow nga man ko, mu dëppoo la nga def ko, am nga jagleel. Kon Mansour mii am na jagleel, lii mu def lu rëy la. Tàntal Alaaji Mansour, tabaarakallaahu, mbokk yëpp ñëw ci, jógee Mbuur, Tiwaawoon, Thiès, Ndar, foo xalaat ci réew mi ñu jógee fa ñëw ci bis Alaaji Mansour bi. Loolu rëy na lool. Ñu ngi ko ci ndokkeel baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko yàgg a taxawee ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, Yàlla na ko yàgg taxawee ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy sëñ Umar Ndiaye, di rakk ci Serigne Mansour Ndiaye mi taxawal bés bi nga xam ne ma ngi ko jagleel bal xaw mi. Lan ngay wax Talibé TV?
Waa Talibé TV, leen rek laa leen di wax. Xam nga benn sërif daf ma wax ne boo ne yow taalibe nga, mooy da nga firndeel na jukko yu baax yëpp ñu ngi ci yow. Kon Talibé TV ñoom dañoo bëgg a wane ne télé yu baax yëpp ñoom ñoo leen gën a baax.
Dëgg la.
Loolu laa ci gisee man.
Dëgg la.
Ndax taalibe li muy tekk mooy lu baax la ko gën a baax.
Dëgg la.
Tabaarakallaahu, yal na Yàlla dooleel leen.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla jàppale leen.
Amiin yaa rabbal.
Fa ngeen bëgg seen télé bi yegg, Yàlla yeggale ko fa.
Amiin yaa rabbal.
Ndax mbir mi ci loxol Yàlla la nekk.
Dëgg la.
Waaw, Seydi Hadji Malick nee na, Cheikh Seydi Hadji Malick nee na: wal asiyaawu turran xabdatullahi rabbina yusarrifuha fii ma yasaaw. Maodo nee na mbir yëpp ci loxol Yàlla la nekk, moo koy tourné nu mu ko neexee. Yàlla na Yàlla jàppale leen ba seen télé bi ak seen rajo bi, fi ngeen bëgg mu yegg fa, Yàlla yeggale ko fa. Yàlla mën na ko, sañ na ko, te bu ko defee benn télé du opposé wax lu tax Yàlla def ko. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ñu wax, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di leen ñaanal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndeysaan, macha Allah, kooko ne woon sëñ Umar Ndiaye, di rakk ci Serigne Mansour Ndiaye, nga xam ne moo woote bés bi jagleel ko turandoom di bal xaw mi. Léegi ba léegi bés bi jeexagul, ndax waykat yee ngi soogay ñëw, conférencier yee ngi soogay ñëw. Kon ba léegi Cheikh, topp ma ñu ànd ci biir tànt bi. Macha Allah, sunu yaay, nuyu nan la.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Ndeye Fatou.
Ndeye Fatou Lo, tey ñu gisoon la ci bésu Serigne Mansour Ndiaye bi. Tey ñu gisoon la ci bésu Serigne Mansour Ndiaye bi.
Waaw.
Waaw, lan moo tax nga bàyyi yitte activités yi nga doon def yëpp ñëw ci bés bi?
Mansour sama rakk.
Dëgg la.
Papaam ak sama yaay bokk ndey.
Tabaarakallaahu, pour rek conférence bi commencé liggéey.
Bëgg ma Yëg ma, faale ma, moo tax ma déranger ñëw ci bis bi, bàyyi lu may def.
Yal na Yàlla fay leen.
Di ko ñaanal bis bi, yàlla na ko jàmm Yàlla na ko yàgg di def ci barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ñoom diine rek moo leen ñor, islam.
Tabaarakallaahu.
Ku ci sa maam, maam Mor Ndiaye Njama.
Dëgg la.
Ñàkk caaxaan.
Dëgg la.
Yàlla rek, yonent bi nee na rek ci la mës a dund.
Dëgg la.
Gëm Tijaan, Seex Tijaan Sëriñ ba mu jeex tàkk, gëm Alaaji Maalik ba mu jeex tàkk, gëm Tiwaawan ba mu jeex tàkk, dund ci lislaam, dee ci lislaam. Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Mësul lekk lu lewut.
Kon de Mansour xanaa mujjewul puso bi mu réer.
Waaw, tabaarakallaahu.
Ndeysaan.
Maamam lekk laaxu Dakar, jumaa ja, jàng Ci la ko ñëpp Ñàkk
Mansour yéeme la def. jox la way yi. caaxaan. Waaw.
Kon nag bu sëtam dafay lii du asaar.
Égal égal bonbon.
Lan ngay wax ci Talibé TV, télé bi nga xam ni moom diine doo nga ko ñor, kër goo mën a bokk moom ànd na ak yow ndax diine?
Diine rek ko ñor, diine lay wax, moom lay teg, moom lépp lu am diine rek ma nga fa. Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla yëkkati ko ba ca kaw, ba mu nekk ay télé télé, nekk ay rajo rajo, ci barke Seydina Muhammad Rasulullah. Ñun dañuy waa Tiwaawan, di nooyee Tiwaawan, juddoo Tiwaawan, man Tiwaawan laa juddoo, yaroo Tiwaawan, xaw ma lu dul Tiwaawan.
Dëgg la.
Kon nag ñun bu fekkente ne dañoo laaj, ah, Ñun daal mooy wax daal xamatuma ko, di ñaan rek suñ kilifa diine yi, Yàlla na fi Yàlla saxal.
jamono moo toll foofu léegi.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak wér. Sëriñ Mbay Si, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla na Yàlla fekk fanam yi ba mu sutul got, mu yàgg ñoo jiite ci barke Seydina Muhammad Rasulullah, ak ay rakkam, ay magam, ñëpp, lépp lu tax njaboot Seydi Hadji Malick, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak wér ak cekke ak tal. Njabootu Sëriñ Mor Ndiaye Njama gii def lii tamit, ah, Yàlla nañ Yàlla may ñu sut faajuree ban te dese barke bi la Mor Ndiaye sampoon, ñu samp ko ba ci suñuy sët ak suñuy sëtaat. Di ñaanal nag suñuy njaboot ñépp gudd fan ak wér. Yéen ñi yore rajo bi tamit ñu ñaanal leen gudd fan ak wér ak yokk ba yëkku ci barke Seydina Muhammad. Lu nit mën ren, bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp ci barke Seydina. Seen rajo bi Yàlla nañ ko dégg fu ne, fu ne, fu ne ci àddina bi, te barke lépp nag, fekkee ko te tal ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Lu ci rafet Yàlla la, lu ci dëng man la. Boo xoolee lu rafetul dindil.
Incha Allah, lépp rafet na, dara du dañ bu neexee Yàlla, lépp rafet na, macha Allah.
Wolof Njaay day wax ne golo nag lu mu def boole ci yëg. Moo tax ma jël micro bi, waaye luñ fi waroon a wax, luñ fi waroon a gërëm, ñeneen ñi, bokk yi, xarit yi, ñëpp teew nañ, macha Allah. Te suba lañ ñëwoon ay 3 heures. Mel na Idrissa Samb, macha Allah, directeur inspecteur impôt et domaine, teel a ñëw ngir Yàlla ak bis bi. Mais Yàlla dogal ci dogalam, baas yi heure bi mu waroon a pare, pare wu. Te nag al abdu yu fakir, allahu yu xadir, loolu la arab wax. Li jaam bi bëgg ak li Yàlla dogal. Te dogalal Yàlla nag dafa tombeek jullit bi li mu war a nangu. Kon ñu koy nangu bu baax. Ba tax na heure boobu nit ñi fekkoon ne heure boobu ñi ñëw xaaru bi sax añ, ndax gis nañ affaire bi waroon na taxaw, taxawul, ñi yeewi leen. Ñi ngi ciy jéggal nag ñi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu tegoon ko seen loxo. Waaye nag àdduna nag noonu rek lay demee, lenn lu ne rek, fa inna al umura tajri ala al maqadir. Mbir yi daal ci dogal lay dox te Yàlla ngay dogal. Ba ñu ma wooyee di jéggalu nag, lu la ñuy wax, ma ne leen wallahi picc ndiit yi di taxawaalu su ñëwoon na ma maay baas baas bi, ma nangul leen ko, ndax yéeg-yéeg bi ma am moo tax. Kon donc jéggal nañ leen, yal na leen Yàlla jéggal. Heure boobu nag ñu tàmbali ko baas, gan yu bari, macha Allah, bëggoon a ñëw. Heure bi ñu yeewee ko dem Laayeen, ku ne xam ne bisu Maam Limaamu Laay la. Ñii li leen bloqué, ñi ngi ci yoon bi ne dañoo bloqué. Serigne Mansour Diène mi ñi ngi ci ñëw, macha Allah, bokk na ci li ko bloqué. Ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi doon ñëw, waroon a ñëw heure bokk ci leen bloqué, Yàlla ak bisu Maam Limaamu Laay. Di koy sant Yàlla nag bu baax, ndax ba ñu jàpp bis bi, ñu nag suñu bokk dëkk fii di murit, di xaadir, di laayeen, bokk toog waxtaan, ñu ne nañ fexe ba bu daje benn bis. Waaye ñu li ñu jàpp yëpp xamul ne Maamu Limaamu mi ngi comme mi ngi dànk ci koñ bi te ñu yëguñ ko. Ñu jàpp ba pare, ñu ñëpp dajewaat na ah, moytu nan Kazu Rajab, moytu nan Poroxaan, moytu nan benn bis bi fi waroon a am, mooy Serigne Babacar du ko taxawal fii, muy bés takkusaan Serigne Babacar. Bis bii nag ñi jël mu tombeeg laay bi, ñun dañuy sant Yàlla ci loolu. Xool leen, Maam Limaamu moo woote, ñu dugg ci biir mu woote Maamu Limaamu ñun. Kon loolu sant Yàlla la bu baax. Looloo waral ñi waroon a ñëw am empêchement, ñii xat-xat, ñii ñëw toog. Liñ fi waroon a def, ku ne xam ne Dakar benn heure ku la ko jox rek santal Yàlla. Ñi def fi ay 4 heures de temps, laaj ne ah, wóor na Maam Thierno, mais ci këram lañ nekkoon. Ma ne ah, Maam Thierno, ma ne ko nañ leen yeewi, ndax affaire bi neex na ba pare, ndax fu ma tourné maa ngi leen di gis. Xañ na la ñu waroon a def mooy fexe ba baas bi yëpp yem, loolu la Yàlla dogalu toon. Kon kay faute bi ci ñun la, waaye du ci yéen. Sant na leen bu baax, gërëm nañ leen. Moo tax ngeen waral ne ngeen ñëw fekk fi baas bi wéet, waaye wéetul. Xanaa xamoo ne wéetaay neex na lool soo ko tànnalee sa bopp. Xam nga lan moo tax mu metti suñu la ko forcé? Te ñaar yooyu benn daluñu ci. Yàlla dogal na suñu weetaay bi ñun dañ ci am ay nit yu am qualité, nit ñun seeti ci ñoom mbaax ñi teew fi, am ñi ñu seeti ci ñoom mbaax ñi jiitu fi. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax. Su ko defee nag, bañ a guddal, li ñu bëggoon a wax sax duñu ko wax ndax gàttal, waaye lu mënta ñàkk rek faaw ma am. Ñi ngi dalal suñu sëriñ, Sëriñ Mansour Diène, nga xam ne tey buñ la Sëriñ Mansour Diène jugee na Tivaouane.
Ah, xel yëpp dañuy dem ci Seydi Hadji Malick Sy Al Amin. Loolu sax du suma loolu, ndax ki ko wax dara mu ngi ne Seydi Babacar. Waaye li may jégalu nit ñi rek mooy temps biñ fi def waroon fee fekk liñ ko waroon a fekk, ñii xaar ba sonn. Loolu laay jégalu nit ñi, mais man de kontaan naa. Serigne Omar ni mu ko waxee sax, wallaay xamee ko, damaa gént Serigne Ngagne bi mu xees pecc, yor benn oto bu bëla. Bis bi ba mu desee 2 fan, ma yeewu, mu ne ma bis bi passé na. Ma ne ko déet, mu ne mag ñi jàng nañ jàng yi, tànt nañ tànt bi. Mu ne moom bu ñu fa demee, lu ñu fa def rek ay defet la, ndax lañ bëggoon yëpp mag ñi def nañ. Ma jóg na ko baasaguñ baas yi, mu ne wax naa la baas nañ ko ba pare. Donc loolu nag man li ma ci jàngee maa ko xam, mais yéen li ngeen ci jàngee bu ngeen ko xamee ngeen wax ko. Man daal kontaan naa bu baax. Di wax Serigne Mansour Diène, macha Allah, ñu ngi ñëw ci yow. Danañ jox Serigne Babacar di sa wóllëre, di suñu wóllëre. Ba bis bi bañ ko jàppee di ci wax, mu ne wallaahi sëriñ bi, Serigne Mansour Diène daal su ma sañoon nga wax ko bis bi. Ma ne ko kuy Mansour Diène? Xam naa ko ndax sama turandoo la. Mun ma déedéet, am na benn gàmmu boo xam ne ñun lañ ko cërale woon, ka doon waxtaan waxtaan ma ne kooku maa ngi ak ay audio ak ay photo, ndax sopp gi ma ko sopp. Mu nekk deretu Seydi Hadji Malick Sy. Kon donc ma gàttal foofu ba Serigne Babacar ñëw, di wax ne kontaan nañ bu baax, surtout suñu mag ji toog nga xam ne suñu deret la, suñu lépp, ñu ngi bokk ak moom ndey ak baay, mooy Serigne Ibrahima Ndiaye, di ku baax, di ku oyof. Tukki yëpp la def, mais tukki bu ko téléphone fëgg rek wala nit woo ko wax ko ko, mu ne dafa am benn bis bu may xaar, mooy le 6, xanaa bu jàllee. Kon loolu moom li mu waroon a def la. Dañuy wax naan àll jërul nawee mat. Ah kay, Serigne Babacar Sy nee na am na àll bu ne yàmbalan te amul mat. Su ko defee ñu ngi sant bu baax Serigne Ibrahima, teewal nga fi suñu mag Serigne, suñu papa Alxaaji Umadou Assa Ndiaye, teewal fi Serigne Asmalik Ndiaye, waaye teewal ñu fi ñun ñii di say rak te jëppiwuñ la de, wallahi jëppiwuñ ko, fees dell ak xam-xam. Jàkk ju ñu dajee ba dëkk ba, Omar a ngi nii, damay dee na ma ana Omar, ma ne ko mi ngi ne mun a doxal leen. Man sama bëgg lu yomb gi damay dee sëñ Omar na ko affaire yaa ngi noonu, yaa yem mag mais maa la mag, xamal li ma la waxul, loo ko wax ñëw la ko wax, loolu loo fa yàq nag yaa ko fa yàq, def nañ la, jox nañ la li lay jox ba pare. Ba tax na ku ko mën a fekk, ku ko mën a fekk dañ koy jox loolu, te suñ mag yi moo ñu ko jox, ñu tegaat ko ci loxo. Bis bi tey man du ma wax ci moom, ndax xam ngeen li ma bëgg a wax ci moom ba pare. Yàlla Yàlla fay la Serigne Omar. Bàyyi la ñu bokk, mais xool leen ko man ak moom, dañu yaakaar ne ñoo bokk ndey ak baay. Serigne Babacar ne dëkk Jolof di sama xarit, sama wëllëre, li nga wax ci moom xaw ma woon ne sax am na. Kon Serigne Babacar, nit ñi ñu ngi seetlu, man damay dem fu ma dajal rek mu ne ma Babacar Fall anam, ma ne ko lu tax dafay def la waaj a defoon. Waa ji jugee koo ci hôpital bi, mu ne ko xanaa da ngaa feebar, mu ne ko xanaa ku jugee koo ci armeel yi dafa dee. Léegi Yàlla dogal ku gis Babacar rek da nga naan Mansour a ngi ci ginnaaw. Soo gisee Mansour la Babacar a ngi ci ginnaaw. Babacar moomu nag moo ñu boole jëmm ju tedd ji, di wëlëreem, di léppam. Kon donc Serigne Ibrahima, ñu ngi sant bu baax, di kontaan bu baax. Mënuñoo wax suñu bopp nag, waaye bu ñu doon wax fii bu suba du jeex. Ñu ciy teg macha Allah suñu mag, suñu lépp. Ki may bëgg a wax sax ñëpp xam nañ ko, xel yëpp dem nañ ci. Léegi Oustaz Alioune Sall di wax naan day wax ba ci àgg ne yéen a ma gën a xam, waaye Serigne Thierno Niang Di maanaam fii ci Cité Fadia, nga xam ne Yàlla may ko ci wàllu ñaan, ci xol bu rafet. Man Thierno dama koy xool ba ci yàgg. Tey dama ne ko bu ñëw ci yow, li mu njëkk a def mooy leçon lay njëkk a tiire ci yow. Yàlla def na nga baax, oyof, yaatu, yenn ñëpp. Xam nga nit dina la dimbale ba pare di la yedd, waaye moom da lay dimbale ba pare di la soññ ci ndimbal ga. Lam la joxoon tey, bu subaa nga ne ko joxaat nga ma, mu ne ma garaaw, dama def. Ci këram la ñu nekk, mu dalal ñu, manqué wul dara, du lekk du naan. Conférence bi ba mu ñëwee, ma ko waxee, li ma njëkk a wax, Serigne Fallou Mbacké nee na lu wa ku tàmbaliwul du yeggale, loolu la ma wax. Loolu bu lu koy wax, jël alalam di la ko jox, xanaa kooku bu doon keneen naan la saay mbir mi dem na ci 600 000 de. Bu fekkoon ne Yàlla dogutoon mu bëgg ma, soppal ma boppam di ma dimbale, danaan ma arrière. Mais lii la ma wax, ibi xolam, ibi moyen, ibi yiteem, ibi ñëppam, dugal ma ci. Kon ñi koy sant bu baax, di ko gërëm moom maam Thierno Niang, ñu ngi leen di seede loolu ci moom. Suñu mag nag, bu ko waxee rek làmb na lépp, waaye Serigne Mame Thierno kontaan nañ ci bu baax. Suñu xarit a ngi nii, Serigne Mouhamadou Ngom, ñoo bokk nekk ci kër gi, ak Serigne Badara ak délégation bi ñu àndal, ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw ngir Yàlla ak bis bi, ndax bis bi li ma la wax tàmbaliwul tey, Yàlla dogal démb la tàmbali woon. Saa bu ñëwee rek Serigne Mame Thierno suba la 6 de, ma ne ko bàyyi yëg nga ne bis bi jàll na, mun ma ah mu jàlle, ma ne ko jàll na. Ba tax na rek Serigne Mame Thierno kontaan nañ bu baax, di kontaan ci njaboot gi ñu dëkkal ci kër ga, ñi nga xam ne moom uuf na leen ñoom ñëpp. Këram noonu la yaatoo. Yi Olof Njaay wax naan xool yee xat mais kër yi xatul. Ñëwal kër Mame Thierno boobu ngay dégg loolu. Macha Allah, yal na Yàlla defal sutura ak tawfiix. Kontaan na ci borom bu baax. Mu ñëw wax ci yow nag, suñ doon wax fi bu suba duñ jeexal mbaax gi ñuy defal. Sant nañ la, gërëm nañ la, jàppale nga ñu, yiir nga ñi, toppatoo nga ñi. Fu ñu nekk 22 heures fu mu jotee nga jël sa téléphone, foo nekk tëj leen bunt bi ndax Mansour ñëw na. Dakar bu xat gii nga nekk fi, ku la jox añ ñaari yoon ñett, bu ëllëgee boo ko nuyoo, yaakaar naa ne soo santoon Jàll Jóob la lay wax. Ay at yu bëri la. Moo tax am na loo xam ne mënu ma ko wax ci moom sax. Mbaax daal du weesu mbaax. Serigne Mame Thierno, bis bi bu yegsee fii, ginnaaw Yàlla ak moom la. Kontaan nañ ci bu baax, di ko gërëm, di wax ne nag ñi ngi sant suñu xarit Serigne Babacar, ni ko waxee, mu jigee ko ba mu ba Daara Jolof, ku ne xam na Daara nekku fi. Ñi dëkk ci koñ bi ñu ngi ñëw, genn gaa ngi nii, mais laay ngee taxoon ñu ngi ñëw, mais ñi ngi toog sori leen jugee ko, bàyyi seen yi teg seen i bis. Ñi ngi ñëw ci Serigne Ngagne. Serigne Ngagne duñ la mujjewuñ la, waaye ñu kontaan ci yow bu baax. Di wax ne Serigne Cheikh mais nekk jugee ko ba Kayar, di sama xarit, ànd ak délégation ñu ne Kayar la jugee. Ñu ngi fi ñëw ñoom ay midi, presque midi boobu baax bi sax taxawagul, ñu toog ba heure bii, te ku ne xam na Kayar dafa sori. Su ko defee Serigne Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ak ñi nga àndal, di taalibe Maam Serigne Touba. Gis nga bis bi ba mu tàmbalee, daf ma yónnee lu duun dama da nga ciy def ay ndox yooyu, ay paas, xam naa da ngaa bëri activité. Ma ne ko ah yow sëñ bi, ah da ngaa bëgg moto? Mu ne ma xam naa la da ngaa bëri yitte. Ba mu ñëwee ba fii, ma yaakaar ne foofu lay yem, mu indiwaat lu duun teg sama loxo.
Ndeysaan.
Serigne Cheikh mi maa ngi ñaan Serigne Mansour Dieng, Serigne Bass, Serigne Ibrahima, ñu fi tànn bi yëpp, ñu ñaanal ma ko Yàlla. Bu baax a ngi nii.
Fu mu mën nekk mu ne ma Oustaz ci kanam, ñoo bokk nekk Kër Massar, waaye ku baax. Yàlla dogal muy liggéey Kayar, bàyyi ay yitteem ak ay xaritam yëpp ñëw ci bis bi ngir Yàlla bis bi. Serigne Cheikh, ñu ngi lay sant di la gërëm, kontaan ci yow bu baax a baax. Suñu ñëw di ñëw ci Serigne Lamine mais nga xam ne moom it Tivaouane la jógee ko, suñu xarit di suñu soppee. Tivaouane dal bi ñu fa am ren, maamam moo ñu ko jox. Xam nga man Serigne Ngagne, benn waay daf maa xool ba ci àgg, mu ne ma kuy wuti fit ne ñëw ba ci yow bu rek mu taxaw. Ma ne ko lu tax? Mu ne taa Tivaouane da ngaa woo ñëpp na leen ñëw leen rek, paas rek laa leen laaj, li ci des yëpp maa ko yenu. Waa ji ne ma gàmmu la de. Ma ne ko yenu naa ko, yenu waale ñi ci ginnaaw. Te Serigne Ngagne ba ma koy wax, benn dërëm newul sama poos. Xam nga lu ma ci poussé? Dañuy jàng benn xisla, benn waay ñu romb ko ci dëkk bi, ci buntu dëkk bi, mu fekk fa garab woowu ay at, mu ne day suuxat garab boobu. Serigne Ngagne, Yàlla dogal muy suuxat garab ba muy suuxat garab bi, bokkam yëpp ñoo fekk ci buntu dëkk bi, na ko looy def fii? Mu ne garab gii woowu ay at laa bëgg suuxat. Nit ñi dañ ko ree. Jamonoy WhatsApp, kon WhatsApp nañ ko Facebook comme ni mu amee léegi. Yàlla dogal mu koy def, dëkk bi yëpp di ko toogee. Mu dem ba nawet war a jot, mu dem gas ci pegg kàmbu garab gi. Ba muy gas, ñu ne ko looy gas? Mu ne damaa bëgg su tawee ndox mi bi fa taa, bu yegsee ndox moomu ma koy roosewaat garab bi. Bu noor amee dañ naan kii dafa dof. Pas-pas ak laa lay wax. Yàlla dogal muy gas di gas ba ci kanam rek gis ab or bu weex bu xonk cur, mu dagg ci tuuti, laaj ko kii defar or, mu ne ko lii or bu rafet la. Mu ñëw continuer di gas, di gas, di gas, di gas, am lu nekk ci kaw ne ko dañ la doon fay sa yéene rek ak sa volonté, waaye dañuy xam ne nit ku nekk ci lu mu ne na ca ne, Yàlla dina ko ci fekk. Ba tax na ñun conférence bi Yàlla fekk nañu ci. Jëm yi teew xam nañ ne Yàlla fekk na ci. Ñu ngi guddal te xam ne dañoo bëgg a sant rek, waaye comme sëriñ bi dafa toog war koo jox mu waxtaan, sëriñ Bass mi am kàddu yu ci war a sànni moom it. Su ko defee kontaan rek, su ko defee li ci des ñu bàyyi bu sëriñ bi daanelee rek ñu continuer ko. Su ko defee sëriñ Ngagne, yow ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, jox la jàng yi, tuddee la bis bi. Loolu de yaakaar naa ne
Loolu ma ne bon plus bon la.
Soo doon wër doo gis, boo ko gisee ci man ngay tàmbalee. Na la kaay jàng jàng yi mu neex, ma yëkkati bis bi jox la ko, tuddee la ko, nga jël sa enveloppe bu duur ñëw jox ma. Xanaa kay mooy yow jàngal jàng yi dem, li nga am ci jàng yi nga jox ma, loolu da lay teg. Waaye sëriñ fi nga toll ci ñun a tax sagal nga ñu fu nekk, Yàlla Yàlla sagal la. Ma nga dëkk ba Mbuur, am programme yu mag, waaye da koo bàyyi ngir Yàlla ak ñun. Waykat nag kenn du wax bu mag ak bu ndaw, ndax liñ fi way mag ñi bind nañ ko bàyyi ko fi. Xanaa gën a neex baat, waaye Yàlla boole na ko ci ñi neex baat te mën a way. Yàlla Yàlla lafal la cat. Kontaan nañ bu baax, sëriñ Ngagne.
Serigne Mansour, Serigne Mansour, Serigne Mansour.
Waaw.
Serigne Ngagne Samb mi, Yàlla nu boole ñuy ànd di tagg yonent bi, waaye kóllëre moo tax ma jàpp ko.
Wallahi dëgg.
Macha Allah, nit ku baax la. Serigne Abdou Aziz Al Amin moo ko jox salaatul fatiha. Bàyyi mooy Alaaji Mor Samb.
Alaaji Mor Samb.
Serigne Babou Moo ko mu xadamal.
Xam nañ ko bu baax.
Waaye doo ko doo fu mu dem rek.
Waaw.
Wàccee boppam.
Wallahi dëgg.
Ngir lan?
Wallahi dëgg.
Ah, li Yàlla def ci moom. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mooy caatu Alaaji Mor Samb nag.
Wallahi.
Waaye famem kenn yebu ko.
Wallahi dëgg.
Yàlla na Yàlla àggale ko.
Wallahi amiin.
Ci barke Cheikh Khalifa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee Serigne Ngagne, kontaan nañ bu baax. Su ko defee gërëm gi dinaa ci continuer, mais pour gagner temps bi jox sëriñ bi, sëriñ Bass, mu continuer. Su ko defee am na kàddu yoo xam ne suñu mag Maam Thierno dina ko yëkkati, di gërëm suñu yaay buur buri, Ak njabootam yëpp ñu ngi nii, ñi toog ne ñëpp ay njabootam lan. Di gërëm suñu jaam bee toog mooy Ndeye Fatou Lo bu baax, di gërëm tamit suñu soxna see toog, di gërëm waa koñ bi, di ko tàmbalee ci Serigne Alsane. Wallaay kontaan nañ ci yow, li ñu maam Thierno def nu ko raw nga ñu def. Fi mu toll nii man maa dëkk Cambérène, dëkk Parcelles, dëkk Fadia, ñëwee seet xam kenn mënu maa wër. Maam Thierno daal xaaral moo ko man wallaay Cambérène laa dëkk, dëkk fii, dëkk Fadia, xamul na nag nit ñu ko mënee, waaye loolu la ma Yàlla defal. Fii buñ toogee 2 jours gisul ma, dañuy dagg seen yitte yëpp na ma fa nekk, ma ñëw nekk ak ñoom. Fadia ka salik, waaye Cambérène ka salik. Waaw, xam naa di gërëm rek Serigne Bass mi nga xam ne moom lañ war a jox micro bi, macha Allah. Yàlla dogal na wérut, mi ngi toog rek ngir Yàlla ak bis bi ak njaboot. Moom mooy président maître coranique Kër Massar, moom moo fi teewal waa Kër Massar, Serigne Ndiaye fa nekk yëpp. Di wax ne borom xam-xam la, borom yar la, borom ak dal la. Serigne Bass day problème boo mën a am bul jàkkaarloo moom, soo jàkkaarloo moom keroog rek sa problème bi jeex na. Serigne Bass kontaan nañ bu baax a baax. Dafa am benn al ku ñuy wax benn ustaas bu ñuy wax Alioune Dia, soo nekkee ci problème danaan bu ko Serigne Bass yëg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kon boo demee problème bi du nekk problème, te lii problème la. Sëñ bi xamul problème, da ngay ñëw mu ne loolu garaaw réglé wu na, dama naan nga lekk tëdd. Wallaay buñ la woon dégg loolu du problème. Loolu nag jikko la ku nekk ci yow, yor nga jikko yoo xam ne ci nit ñi seen bopp lañ ko war a tàmbalee. Soo ko defee ñu ngi kontaan bu baax ci Serigne Bass, di la gërëm bu baax, nga xam ne yow lañ war a jox kàddu gi. Waaye nag ñu ibil sëriñ bi rek, Serigne Babacar Sy nga jege, Serigne Babacar nga jege ibil sëñ bi, jox micro bi Bass, Bass mu nabbee nga ibil sëñ bi. Di wax na sëñ Alassane ñu ngi lay sant, yaa ñi nga ànd ak suñu rakk nga ne Pafay ñëw leen jógee ko ba Caaroy, macha Allah. Di nuyu tamit suñu xarit, suñu jëkkëru jigéen, ma nga ne ci ginnaaw doog a ñëwaat léegi di ma wax rek suñu nii yaay Amadou, di ko nuyu moom it jugee ba Jolof, kontaan nañ ci moom bu baax, di ko gërëm, di wax ne bis bi nit ñi ngi nii di ma laaj na ma suñu ndimbal ngi nii, ñi ngi daw ñëw. Kon donc kontaan nañ bu baax sëriñ bi, di kontaan ci suñu grand bi nga xam ne macha Allah ku Yàlla may yar ak xam-xam di sëriñ Sidi, dëkk fii ci koñ bi, macha Allah, ku baax a ngi nii sëriñ bi, Yàlla Yàlla fay la sëriñ Sidi. Sëriñ Assane kontaan nañ ci yow. Tiwaawan de la fa xew man ak yow ak Yàlla xam na, mais kon comme bañ a guddal, ñi ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, incha Allah ba sëriñ bi daaneel rek ñi jël kàddu yi. Kontaan nañ bu baax ci seen teewaay yéen jigéen ñi. Kon macha Allah sëriñ Bass, bisimilah. Tafadal.
Rajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Ixwatal kiram, seydi wa sadat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di jul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, Sëriñ Mansour Diène bi nga xam ne fa tabarakallah moo jógee ci xabara ba, ñu ngi koy tatagal bu baax, di ko ziara te di ko ndokkeel. Di nuyu bu baax Tafsir Ibrahima Ndiaye fi jógee léegi, nga xam ne tey moo fi sëriñ, ndax moo fi ñëwal xalifa Maam Sa Ndiaye, ñëwal fi xalifa Sëriñ As Ndiaye, ñu ànd ak xale nekk fii, Sëñ Mansour nekk mag ci Cheikh Omar bi, ñuy suñuy kilifa. Allahu Yàlla dogal loolu, ñu jàngee ci seeni waajur, nampee ci moom, def ñu li ñu doon. Ñu sant ci Yàlla bu baax, di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla Yàlla yokk ay leeram, Yàlla Yàlla dotti yërmande ci kawam, Yal na la bàyyi barke bi njabootu gannaawam ba keroog mu koy soob, fa tabarakallah. Ma nuyu bu baax Sëriñ Babacar Fall mi doon tudd léegi, nga xam ne maak moom ñoo bokk benn bés bu daan jàng ca Sëriñ Issa Gueye. Fa tabarakallahu, lu xew lu mel nii ñu bokk fi daje, muy bàyyi ko ba Jolof di ñëw, di nit ko Yàlla baaxal, di nitu Alxuraan, bu sëriñ daara. Ñu nuyu ko bu baax moom tamit, di ziare ko, fa tabarakallah. Sëñ Ngay Samb, sama turando, fa tabarakallahu, noo ngi bég bu baax ci sa taxawaay ci kër Maam Mor Ndiaye Njama. Dañuy wax ne njëkk a def, boo xasee njëkk a def rek, maanaam gañe nga. Ku def dafay naan ak diw rek, waaye ki njëkk a def def na ba noppi. Yëkkati way jagleel ko Maam Mor Ndiaye Njama ak njabootam, njaboot gi ñu ngi ko njëkk a déggee ci lal Sëriñ Ngagne Samb. Fa tabarakallahu, muy rëy di teraanga joo xam ne terale nga ko nitu diine, terale nga ko wàllu Yàlla, Yàlla Yàlla teral la ci loolu. Muy lu am solo. Ba Jolof fi ñuy waxee ci Njama rek, sa kasan la ñu dugal. Loolu nag keneen ko def itam defit lay doon rek, waaye yaa njëkk a def, jël nga barke bu yàgg. Fa tabarakallahu, Yàlla Yàlla nangul la. Da rafetlu ni nga taxaw xale yi, ni nga àndoon, ni nga àndee ak ñoom. Ndax toog naa ba tey Cheikh Omar ñu ngi seede ci yow loo xam ne yéen a ànd di ko liggéey, di ko taxawu ca Mbuur, di taxawaay yu am solo. Kon Yàlla Yàlla dëgëral seen taxawaay te boole leen bu baax. Fa tabarakallahu, mu mel ni ñu ngi nuyu sunu mag yi ñu fi fekk, sëñ ñang mi toog. Fa tabarakallahu, mu mel ni Yàlla boole démb ci ay waajur, tey mu dellu boole njaboot. Yàlla loolu sax. Ma xamal leen ne ñëw naa nag ànd ak sama loxo ndeyjoor Cheikh Ibrahima Fall, di borom xam-xam, di ko Yàlla baaxal, doon sama soppe, fu ma jóg mu ànd ak man. Mi ngi nii toog, ñu ànd ak sama soxna itam, fa tabarakallahu, ñu ànd ñëw. Lépp rek ngir bés bi, ndax dañ laa tuddee bés wala dañ laa bokk ci ñi ñu darajaalee bés, dafay cër bu rëy boo xam ne xamee su nes koy def. Keroog bi muy indil annonce bi, dina indil carte bii, hôpital laa xëyee ñëw tëdd. Keroog ci lan laa tëdd muy wax ak man. Keroog bi mu ñëwee di ma indil, wax ne ma engagement bi mu jël ak cër bi ma jox ci bés bi, di indi carte bi ak pas-pas ba mu àndal. Hôpital laa xëyee di ñog ñog di sox di ñëw tëdd, di tëdd, di wëlbateeku tëdd, mu ñëw taxaw wax boobu xaw fu ma nekk ndax métti. Barki dem mooy de semaine ci lañu opéré tànk bi. Lii la ma ko tere, toogaay bu ëpp une heure de temps la ma ko tere. Kañ laa fi ñëwoon? Depuis 6 heures maa ngi toog. Dem naa ba demaat, mënatuma toog. Rus naa jóg taxaw. Taxawaay bii di wax warul mën a taxaw def, maa waroon toog di wax, mais man mayetuma ma toog di wax. Ma war a taxawaay, waaye damaa waroon a toog. Kon ñu xamee ko noonu. Lii ma am fi juróomi kayit fi yoo xam ne dama ko bind ngir waxtaan tey, ndax tey dama ñëwoon ngir nag barkeelu wax Mansour ne yëg naa sëriñ, yëg naa taxawaay. Ci bëccëg bi mu may woo ci yoon, maa ngi toog sama taabal tiim diwaanu Seydou Xaw, maanaam ko yaa ngi fekk ma tiim diwaan bi nii, bëgg a cee rootaan lu ma la indaale ngoon, incha Allah. Waaye maanaam sax dama koy teg ci loxo sëñ Mansour mii, mu yóbbaale ma géew, ndax sama yaram mayetuma ko. Ki ma ànd ak tamit guddi na wax timis laa ko waxoon ngeen gaa yàgg. Fa tabarakallahu, ak yeneen ak yeneen, dama ànd ak jigéen. Kon su ko defee, yéen ñi fi nekk ngeen wutuñu fi ci li fi des doxal, incha Allah. Yal na Yàlla barkeel, ndax mbir mi ci barke la nekk. Sëñ Abdoulaye wax na ko bi mu fi dafa muy dem ne tàmbali islam lépp lii la, maanaam bi bëri rek mu tuuru ba jaaxal nit ñi, su boobaa tiital. Waaye lii di tàmbali ñu naan ñu mel ni mel nii ñu tuut, lii mooy tàmbali ba islam naka jekk. Kon lépp lu ñuy tàmbali bi jëpp islam di lay tàmbali. Fa tabarakallah, waaye Yàlla ci Yàlla def barke. Yéen ñi fi ñëw ñëpp, Yàlla Yàlla defal leen xewal ak sutura ak teraanga ci daraja sëriñ bi nga xam ne moom la dara jaale bis bi, mooy borom solo yi, di borom xam-xam bu leer, doon wéttali ko bàyyam, doon ki mag ñi wóolu woon kii.
Keroog ba France jaaxle taxaw fii de, ak dalee jógee am yoon ñëw Sénégal ñu Sëriñ Babacar Sy ngir jaar ba diggante Allemagne France jeex. Sëriñ Babacar dafa leen mënoo dem, waaye sama rakk dina dem. Keroog allahu moom jooju moo yemale ak li ko ëmb bari na ci moom. Lu ñu mënoon waxtaan lu bari, waaye yaram may ñu ko te bëggatuñoo forcé ba fi ñu toll. Waaye ñu teg ko ci loxo sëñ Mansour mu yóbbaale ba géew ak Cheikh Omar mi fi nekk. Sëñ Mansour nag gërëm naa ko bu baax, ndax cër buy jox, cër bi ma jox mënut a jox as bu ñu toll wala bu ko weesu, mënatul nekk. Bépp cër bu ma waroon a jox sëñ As, jox na ma ko ba mu mat sëkk. Bépp cër bu ma waroon a jox Tafsir Ibrahima Ndiaye bi fi jógee léegi, jox na ma ko ba mu mat sëkk. Amul lu muy def suba ba ngoon te toogul sama saal ñu toog waxtaan. Amul waxtu bu mu dul fëgg itam tamit naa ko. Fa tabarakallah, mu doy ñu ci lépp, doy la ko ci lépp, ci lépp lu muy def mbaa lu muy wax, maa ciy jiitu, maa ciy mujj. Loolu mooy tax ma jóg tey, waaye yaram mayu ma woon ma jóg, ndax booba léegi jënd ko ma kër ga rek. Kon fa tabarakallah, sëñ Mansour, yàlla na nga yegg di sama yoon. Waaw, yéen déegi mag ñi dégg, yàlla na ko dégg. Taxawaay bi ni la, doxin wi ni la, waxin wi ni la, bu ko dara changé. Cheikh Omar nag wax na la kàddu bu rëy boo xam ne na ko bàyyi xel. Sëñ Mansour, xoolal ci li ngay dugg, ndax su dul njub da nga yóbbaale Babacar géew. Kon ànd gi diis na. Kon li ngay dugg dee ko xool, li ngay wax dee ko xool. Koo xam ne boo meree ñëpp mer, boo amee lu naqari ñëpp am lu naqari, fa ngay taxawal la ngay xool la ko seet baax, ndax soo meree ñu mer, boo jaaxlee ñu jaaxle. Kon Yàlla dimbale na ba jaaxle ak jaxasoo Yàlla ko moom. Yoon bi nga taxaw nekk ci siraatal mustaqim, ci góorgóorlu, di ci nab bi, di ci womatu, Yàlla teg la ci yoon woowu nga xam ne fa la sa baay nekkoon, fa la say maam nekkoon, fa la sa baay yarewoon, génne ay universitaire, génne ay cadre, dañu saa ci réew mi doon bari xam-xam. Fa tabarakallahu, Yàlla sama yoon yegg. Bëgg nañ, kontaan nañ bu baax. Man alamaka xarfan waaxidan fa huwa mawlaak. Man nag njaay na ma moom, waaye nag njaayee nag njama njaay ñoo moom. Bu ngeen njaayee jóg na yaa moom, déedéet, njaayee nag Maam Mor Njaay ñama ñoo moom. Sëñ Basiru Tafsir Ibrahima Njaay wax na wax rëy. Maam Mor keroog ba muy gàmmu, tafsir nañ ci njëkk a wax la, te ba mu koy wax loolu tàgguwu ko, dafa ñëw ci mbooloo mi toog, mu ne ana tafsir, mu ne mi ngi ne, mu ne ko waxal. Mu wax ba noppi, mu wéetoo, mu ne ko lu tax nga ne ma bàyyi ñëpp ne ma waxal, ma daa bëgg ñëpp xam. Tey tafsir ngañ foo dem ci àddina xam Yàlla sëñ Mor Njaay Njama moom la. Cër boobu nag lu ñuy ndaw gàtt gàtt ay at toog nañ ko ci maam Abdourahmane Ndiaye. Toog nañ ba tey ñu fekkee sunu yalwaan, ñoom tafsir Ibrahima Ndiaye ñii ak ñoom Baba Coumba bokk ñu bokkoon ànd yalwaan. Yalwaan nañ ba tey, ñëw toog ci néegam ñu joxe sunu yalwaan, ñëpp toog, mu ne Basiru sëgal, ma sëgg, ma téye sama bopp man dong, taf li ma sigi, ñëpp jóg dem. Loolu def na ko benn yoon, lu dul ñaari yoon. Sant nañ ci Yàlla nag, ndax loolu gis naa ko. Kon Yàlla Yàlla fay leen. Tafsir, jërë ngeen jëf, taxawaay rafet na, te Yàlla ngeen yàggale. Maa ngi yëppati nuyoo bu baax nag ci Sëriñ As Ndiaye bu baax, kilifa la te mat na ko sëkk, am na dal, am na ak taxaw. Wallahi ren kenn ëpp ma yéene ci gàmmu jàmm kenn. Wax naa ko, tàggu naa, def naa lépp, waaye gàmmu gi defee def naa ñaari fan ñett moo waral may takki weer nii. Ci la sama meeb bi tàmbalee feeñ, bët yi mënatut a gis, di sotti ndox. Ma dem hôpital, ñu ne ma meeb la, joxoon may tufaay yoo xam ne bul nangu mu nangu seer fi ne mënut a wax lu nit. Te jamono boobu la doon feeñ, moo tax gisu leen ma jamono ren, waaye kenn gënu ma ko war a waat. Moo tax ma doon wax taal bi yëpp ñu jamono ndax ñu gisee. Fa tabarakallah, alhamdulillah. Kon kullu aamin wa antum bi xayr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nee na waxul njaayeen gépp nag, njaayeen bu dëkk Njama la wax ne ku sant Njaay dëkk Njama rek yaa ko moom. Loolu nag mu ngi amee ci barke Serigne Abdou Ndiaye. Serigne Bassirou Gueye, jërëjëf, Yàlla Yàlla wéral la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na yaram bu dul feebar, yiwu Yàlla nekk ci, alal ji du am rëq-rëq, barke Yàlla nekk ci. Tabaarakallaahu, Yàlla Yàlla dafa la yiw bu dul jeex ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ñu ak baax.
Ñun waa Sénégal Yàlla lañu gëm, Ahmad lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran